عن الأنا والأذى بالسكر والبشار. أناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالسكر والبشار.
الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء. Ak Seexul Xadiim.
عليه سلم باق سان عن خطر فيا قبل بالأقلام منفردا فسانني عن أذى تسير كالمطر يقول لي من هو سرا أفوز به وليس يلهو جنا بجانب الدرار. عاد ربي على كون القديم له وكان لله بالمختار ذا درار.
يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع أمته في البدو والحدر. يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع أمته في البدو والحدر. عليه صل بتسليم بلا عدد في الآل وصحب وزمنا من الدرر. هد أمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات وأعصمهم من الشرر.
Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom boole ñu bal. Di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp, naandu kook moom ci barkeb sëriñ bi. Di tàmbalee nuyoo bi ak cant yi ci Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy borom barab bi te woote jataay bi, di ko sant bu baax, cant goo xam ne du gan ci moom, ndax yàgg na koo séq ak daara. Waaye di nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi, muy monsieur le préfet ak Serigne Sarr di secrétaire municipal bi, te ku ne xam li tax sëriñ bi yëgal leen ko ngir kilifteenu njaboot gi ci ñoom mu yëngatu ci biir, te lool it di lu am solo. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom it, di leen siyaare ci turu nag sëriñ daara yi. Mel na ni lii xew ci waxtu wii mu xewe lisaanu àll lañ ko mën a tudde, ndax ku ne xam na ni ay tolluwaay am na. Bari na ci dëkk bi daara yoo xam ne gone yi dañ daan génn di yalwaan yi, te bu xew-xew bii amee kenn ku nekk ku ko mënoon da ngay toog sa kër, dootoo fa génn. Kon bu Sëriñ Abdou Samad amee xalaatu yëkkati lu tol nii ci ndimbal lu mel nii, nga xam ne Moom it ndimbal lu matale la, ndax bii fi tàmbaleeg léegi kat man maa ngi door a recevoir agun ndimbal lu demee noonu, ndax mën na am ñu joxe ay détergent aju ci yu ñuy raxasoo ko jëfandikoo, waaye joxe ab dund ba noppi joxe yu ñuy raxasoo ko jëfandikoo nag, loolu moom ci jataay bii lañ ko defeegun. Ñu di ko ci sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom mu yokk aw fanam ak wéram, ndax moom aw fanam ak wéram njariñal lislaam la, te daara xam na ci dara. Yàgg nañoo ànd ak moom ci lu mel nii bu baax a baax. Waxtu woo xamee ne daara bëtam mas naa xonk, lekk-lekk du nekk sax ñu ñëw ci moom, bu ko yëgee rek dana dal di yëkkati kàddoom laaj fu ngeen ca toll, ñu wax ko ko, mu ànd ci ak ñun ba saafara am. Tey jii tamit kazalika bi nga xamee ne Cheikh Mahamadul Muntaqa al xalifatul am jiitu na, defe nam defe ba noppi yëkkati kàddoom, ku ne xam ne lii ak wuyu la. Kon ci loolu la ñuy jaaree ci cant googu ñu koy sant ak di ko ñaanal, di tàllal loxo di woo mbooleem mbokki jullit yi nga xam ne suñ borom man loo na leen ko, ñu def lu mel noonu ndax ci la bokk.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli si yonentam bu tedd bi, sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal xalif général des mourides Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal njaboot bi yépp, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot bi yépp, di ko ziar, di jël ziar ak nuyu bi yépp di ko teg ci loxo Sëñ Abo Mbàkke mu jottali ñu ko. Di ziar tamit di wax ni sëriñ daara yi fi taaw yépp ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di jël loolu yépp tamit teg ko ci seen président ligue muy sëriñ Xaali Jaxate. Sëriñ Xaali, maa ngi lay ziar ak ñu fi teew yépp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Tey nag lu ñu fi dajale tey moo di sànq dama toog benn taalibe sëñ Abdou Samad woom wax ma programme bi, ma ne ko dinaa fa teew parce que loolu lu am solo la. Li tax ma war fi teew, lu ñuy jël dikk dimbale daara yi, te daara yi ñoom it ci éducation nationale la ñu bokk. Ministre de l'éducation nationale moom moo boot lépp. Waaw, moo tax sëñ Xaali lu mu wax léegi sànq ni bu école ministre bi jëlee dogal tëj école yi ak université yi, effectivement gis nañ ni ba léegi xale yi ñu ngi ci mbedd bi. Am na ci ay xale yi nga xamante ni bi seeni waajur ngëbuñu leen, waaye am na ñi nga xamante ni bi taxawaaluwuñu ci mbedd bi. Taalibe yi tamit ñu doon tamit beneen problème, te ci système bi la ñu bokk. Pourtant ñu am ay système internat même. Am na ci yenn daara ñaari système la ñuy doxe. Non seulement am nañ système internat, mais am nañ tamit ñeneen ñuy jóge ci koñ bi di ñëw di fa jàng, di wàcc di ñibbi seen kër. Mu nekk beneen affaire. Alors loolu yëpp mu war a gàllu normalement ci ndog état, ndaxte xale yi nekk ci école tubaab bi ni ñu amee seeni ay sañ seeni wareef, noonu la xale taalibe yooyu tamit am ñoom it seen sañ seeni ak seeni wareef. Ay citoyens sénégalais lañu comme xale yële nekk ci école tubaab bi. Touba di dëkk bi nga xamante ni bi bu ñu xaymaa daara yi toll nañu ci 1050 daara presque. Kon bu ñu xoolee Sénégal, gisuma dëkk bu ëpp daara Touba, 1500, donc 1500 presque moom moo fi nekk ci ay daara.
Buñ ko xayma, loolu wane na ne donc dëkku daara la, dëkku alxuraan la, ndaxte ku ko sos noonu la dëkk bi mën a demee, muy sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaw, kon tey bu fekkee ni jël nañu mesure ak jàngoro bi nga xamee ne bi mi ngi lëmbee àdduna, muy coronavirus Covid 19, mu nekk benn bas bi nga xamee ne bi mi ngi bàyyeekoo fa àdduna jeexee, mooy Chine, waaye mi ngi law law bi nga xamee ne bi gaaw bu mu gaaw ak nu muy duggante ak nu muy roofulanteeg nit yi dafa gaaw ba nga xamee ne bi ñun tey jii commencé nañoo tiital, ndaxte ku tiitul rek da nga xamoo lan mooy Covid 19. Waaye nag Yàlla may nañu tawféex fii ci Sénégal, faatu gu fi kenn, te Yàlla bu fi kenn faatu ci Covid 19, faatu gu fi kenn. Ñu ngi koy faj, am na ñu mu dal, waaye Yàlla may nañu ay docteur. Ma profité tamit di profité ci jotaay bi tamit di féliciter suñuy docteurs yi, di leen ne gàcce ngaalaama, te ñoo ngi ci taxaw guddi ak bëccëg, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Tey jii ci Touba andi nañ fi lu tolloog presque 100 docteur, sans compter ñi nga xamante bi ña nga fële ci héliport bi di def ay consultation gratuite, ñooñu ay médecins militaires lañu.
منزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حس مس مرض يبرح بلا بطء وفاس بالخرر محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب سوي العلاء محتاج الأسخى من الشفاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam.
Monsieur le préfet Sëriñ Mouhamadul Mansour Diallo, ñoo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy sunu kilifa te waral jataay bii, di la dalal jàmm ci këram fii ci Touba Madiyana, di dëkk waajuram, di rafetlu lool sa teewaay ci barab bi. Xam nañ ne jamono yi ñuy nekk amu leen jot, seen temps xat na lool ndax xew-xew yi. Kon ñëw teew fi ngir seere jëfam ji, loolu lu mu yëg la. Mi ngi la ci sant bu baax a baax. Di sant it monsieur le maire, secrétaire général di sëñ Pape Sarr, nga xam ne bu fi teewee day mel ne teewal na fi sëñ Abdou Lahad Ka ak conseil municipal bu Touba yëpp. Moom nag bépp jéego boo xam ne seqi na ko, jubluwaay ba la ca nëbb ak la ca feeñ lépp mooy liggéey Sëñ Touba, sàkk ngërëm mooy jubluwaayam. Waaye xam ngeen ne nii ni ko ñëpp xamee ak xew-xew bi am te coow yu bari ci lool, te ku ne xam ne ne li xew jógewul ci kenn ku dul sunu borom, te dara waralu ko lu dul nag ñun ñoo jëf li tax sunu borom teg na ko, te muy mbugal wala natt lu ñu ci mën a doon rek, ñëpp maase nañ xam ci ne xam ne ci Yàlla la jóge. Waaye ñëpp maase nañ xam ci ne it, wala jullit ñëpp maase nañ nangu ne mbugal mi la ko waral ci ñun la, mooy bàyyi guñ bàyyi ndigal sunu borom mi, bàyyi yoon wa mu jaar la woon, jaar ci yeneen yoon. Loolu nag fu mu masaa amee jamono ba àgg fi mu àgg, sunu borom dana wane boppam ngir delloo suñu, ngir ñu fàttaliku ko, ngir nag bala ñoo àgg fa nga xam ne fàttaliku fa wala dellu duñu amal njariñ. Xam ngeen ne ñu wax ci alxuraan naan na ngeen dellu si man, fàttaliku ma. Te dellu suñu borom nag mooy nga xam yoon yem la rëddal nga jaar ca, yoon yem la tere nga sori ko. Moo tax mu ne na ngeen dellu si ci man mi leen bind, wàcce leen fi, fàttaliku ma. Bu ngeen ko deful, bis dana ñëw ma teg leen mbugal moo xam ne fu ngeen yaakaar ndimbal, bu ngeen demee dong du ngeen ko fekk. Yi nga xam ne jël na ko tey jagleel ko daara alxuraan yi, ni ma ko waxee léegi, tool bi yaatu na lool, taalib bu mu sopp ak wet gu la ci sopp mën nga caa jàpp, waaye moom dafa tànn ci biir toolu Sëriñ Tuubaa bi daara alxuraan yi.
Nga xam ne lépp lu muy def rek, ni ma ko waxee léegi, ñoom la ci jiital, ñoom la ci àndal. Moo tax bi li amee it, ginnaaw bi ñu ci amee ndigal Cheikh Ahmadou Mountakha, ndax ndigal li mu joxe na ko ba ñëpp war ko jëf, waaye teewut it da ko yëgalaat, sàkkuwaat ci ndigal boppam ba mu jox ko ci ndigal, rafetlu ko lool. Bi loolu amee, nee na mu jokkoo ci ak ñi nga xam ne ñooy saytu daara yi, ndax mënoon naa tànn ay daara, am na sax ay daara yu ko jege yu mu xam, waaye dafa bëgg lépp tegu ci yoon. Moo tax mu jokkoo ci ñi nga xam ne ñoo yor daara yi di ko saytu, jiital sëñ Xaadi Jaxate, jël na fi kàddu léegi, ngir ñoom ñu xool yoon wa nga xam ne moo gën ak ña ko gën a yeyoo, mu jaare ko foofa. Noonu la def ba liggéey bañ ci war a def bépp ñu def ko ba jébbal ko ko. Moo tax tey jii moo woon leen ngir jébbale loolu. Woote gi it ak wane gi jublu ci rek lu dul mboolem ku mu bokkal Sëñ Tuubaa ak mboolem ku ci pas-pas wala ci dara, ñu ànd xam ne lii mooy yoon wi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane, yoon wi la ñëpp war a jaar, mooy te ya ca jiitu nag mooy daara yi nga xam ne ñoo ci gën a lot, gën ko yeyoo. Kon nag loolu moo doon taxawaayam. Di la seeral nii ne moom ci boppam moo bëggoon teew ci jotaay bi, jëlal fi bopp kàddoom, jotli boppam ay cantam ak i ngërëmam. Waaye xëy na xat-xat moo tax mu yebal ñu, doonte ñun mënuñu ko wut, waaye dañuy seere lañ doon rek seen teewaay, nekk seere ci liggéey bi. Kon ñu ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
خير خلق الله من خبات تلو مناقب آل البدر والخدار. أزكى صلاة بتسليم إلى عدد عني على المصطفى المختار من المختار. كتاب قد بدا لي مستجير عن الورى وهداني الله بالصور. لانقاد ذكر حكيم لا